Waaw, Daba Boy moom, man bu ma dee wax ci moom sax sama xol day tooy. Ndax wax dëgg Yàlla, man dafa nekkoon jigéen ju ma fonk. Ndax nit danañ ko jàpp ci wax, danañ ko jàpp ci jëf. Léegi nag man ni ma gis muy waxe ak muy jëfe, lépp dafa tegu woon ci dëgg. Mais ci wàllu néegu sëy ci diggante góor ak jigéen, li ma ciy def duma ko wax ci émission.
Di leen ziar ak di leen ndokkee nun leen ko waxee. Bipro saa bu ñu dellusee ci yéen jotaayu xam-xam lay doon. Tey nag ma dalal fi koo xam ne kenn dootu ko laajte ci mim réew. Xale yu jigéen ñi xam nañu ko, jongoma ji xam nañu ko, jeeg ñi xam nañ ko, waaye góor ñi xam nañu ko. Muy Cheikh Gueye Joni Joni, borom produit yu efficace. Te nañu fas yéene séq ak moom waxtaan wu rëy ci wàllu produit yi nga xamante ne que dama leen koy nëbb, damay bàyyi rek mu nuyoo. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di rafetlu ci dalal bi ngeen ma dalal.
Cheikh, man dama am lu ma naqari. Mooy ngóor a naxaate bi bari na ci. Gaa ñi léegi dem nañ ba toll ci jël sunguf, jël doomi Viagra dëbb ko, boole jox nit ki. Te man ma gëm ni que yow li nga am ci ngóora ak efficacité bi mu àndal dëgg-dëgg bokkul ak yooyee.
Déedéet, bunta bokk ak moom. Xam nga li nga fi wax lii ay risque la. Te ñun sunu xam-xam dañ koo wut fañ ko war a wutee ba Yàlla jox ñu ci lim ñu war a jox. Ndax nekkul ne dañoo xëy xëy rek toog yàpp sénégalais yi toog fii di wax ci ay waxi garab ak yooyu. Lii dañ koo tërbiyewu liggéey ci, Yàlla yàgg ñu cee may ndam, ñu am ci ay résultats yu baree bari. Bëgg a toog fii nag jàppale ci ñi nga xamante ne bii maanaam ñoo am jafe-jafe boobu.
Waaw. Wàllu ngóora, sëñ Cheikh, lan nga ci am?
Wàllu ngóora moom li ma ci am bari na. Waaye dama lay wax bii rek, bii moom la ñuy wax baatu kër gi.
Baatu kër gi.
Baatu kër gi. Ñi nga xamante ne bii maanaam dañoo ñàkkoon kàddu seen kër ndax néew kàttan ci wàllu lal, ñoom laa ko indil. Te dafa am jooni jooni, am traitement. Bii nag mooy jooni jooni bi nga xam ne da ngay utiliser léegi gis léegi, muy garab gu naturel goo xam ne ay jinjeer ak petit cola yooyu lañ ko defaree.
Loo yambar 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 boo ko jëfandikoo.
Sëñ bi, kii ku mu munta yëkkati amul. Dama lay wax lu leer nañ. Xam nga boo ma dugalee ci ngóora mën naa cee wax sax ba wax ci loo xam ne dafay ëpp.
Déedéet, man kay man dama bëgg mu leer. Parce que dama bëgg ñu xam ni li gaa ñi wane ak lii nga yor bokkut.
De duñ benn.
Waa kay.
Duñ benn, lu niweeg lu duuf du benn.
Waa kay.
Xorom ak suukar ñoo niroo weexaay waaye bokkuñu lu ñuy saf.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Garab gi ñi dimbale bari na bari goo xam ne am na benn journaliste boo xam ne ci ab télé lay liggéeyee fii ci biir Sénégal. Maanaam ñàkk kàttan daf ko daan jaral bu wàccee dafay jaar sax ci pharmacien bi jënd garab yóbbaale bu demee porter malade. Waaye bi mu jëlee garab gii nga xamante ne bii mooy baatu kër gi, dafa yàkkamti sax wàcc jot ba mu dem këram, ndax xam na ne bu demee dina bég, soxnaam bég.
Moom day jug ba noppi wéral.
Waaw waaw, day jóg ba noppi wéral. Xam nga garab duñ la ko jox nga naan ko rek mu lay jox ngóor a kese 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 yem ci. Ñun romb nañ foofu.
Boo soxlaa rek mu jug.
Waaw.
Soo paree pare nga ci.
Waaw, voilà, xam nga affaire bi du loolu. Parce que garab gii bu ñu la ko joxee, maanaam li muy def ci nit ngóoraa ci gën a tuuti. Waaw, ndax bari na feebar yu ne ci biir, ay ballonnement yu baree bari yoo xamante ne bii garab gii daf la ciy dimbali. Parce que petit cola bi ci ne ak jinjeer bi moo tax.
Moom traitement lay doon.
Am na traitement, am na jooni jooni. Bii nag mooy jooni jooni bi nga xam ne maanaam boo soxlaa sa bopp ngay utiliser mu jox la li nga soxla léegi léegi. Traitement bi nag moom buñ la ko defalee maanaam dootoo ñàkk kattan ci àdduna.
Da ngay dox 5 5.
Da ngay dox 5 5.
Te sa giiru dund dootoo ko.
Mukk, dootoo ko ñàkk ci àddina. Ndax ñun suñu xam-xam dañ cee sonn coono boo xamante ne bii lin xam ci wàllu néegu sëy ci diggante góor ak jigéen, am na yoo xam ne suñuy teggin sax mayuñu ñu di ko wax. Ndax ñun dañ ñoo yor ci yar ak teggin. Mais maanaam kii boo demoon Mali, boo leen waxee lan mooy baatu kër gi xam nañ ko. Nga dem Niger, boo leen waxee lan mooy baatu kër gi xam nañ ko. Parce que foofu suñ carrière liñ fa def bari na trop.
Bitim réew bi de dégg naa mu ngi koy toj. GP yi ngi jël di yóbbu rek.
Dañuy yóbbu rek. Am na ñoo xam ne seenu dépasse si lañ ko aj. Borom cag-cag yi ñu bari mooy doxal seen affaire. Parce que toujours dañ ñuy woo ñu teg ci cag-cag mu dem. Loolu la.
Est-ce que.
Waaw.
Waaye dafa mel ni du moom rek de.
De
Am na leneen lu ma gis loo xam ni gaañaa ngi naan mën nañu ko. Am na ñoo xam dem nañ ci ba benn dëkk sax boo xam ne bëgguma tudd tur bi. Fii ci boori Thiès. Man leen boobu da ngeen a gisantewul ak Cheikh Gueye.
Waaw, loolu moom Yàllaa la ko tax a wax. Produit bii ngay gis moom la ñuy wax yokku awra.
Yokku awra.
Waaw, yokku awra nag 100 nit ñoo wàññi Sénégal, 90 yi gëmuñu ko.
Waaw.
Ñi koy weddi nag man d'accorduma ak ñoom. Léeg-léeg sax nga dégg koo xam ne day woote woo xam-xam ba pare ne yokku awra amul. Képp koo xam ne taxaw nga biir Sénégal ne yokku awra amul, man du ma d'accord ak yow. Ndax lu waay amul sa waay da koo amul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ne bii dañuy toog duñu xam lan mooy yokku awra, ñu toog ne yokku awra amul. Te Yàlla suñ borom garab yi mu wàcce ci kaw suuf amul garab gu amul njariñ.
Dëgg la.
Garab goo xamul noo koy jariñoo moo am, mais garab yëpp am njariñ.
Dëgg naa xam-xam.
Mën naa am nag yow li ngay romb xamoo njariñ li, keneen mi ngi koy romb di ko jariñoo, di ci jariñ ñu baree bari.
Waaye bu ko yokkee, est-ce que dana ko dëgëral?
Da koy yokku dëgëral ko. Da koy yokku dëgëral ko ba mu dëgër. Maanaam dafa am loo xam ne samay teggin mayu ma ma di ko tudd.
Waaye si jax na leer rek.
De am na yoo xam ne du ma ko def ndax samay kilifa ñoo may seetaan.
Dëgg la.
Du ma ko def. Waaye maanaam garab gii di yokku awra, boo demoon ci bambara yi, buñ mayewaa jigéen amul ay ween ban jàpp ne du mën a nàmpal xale, dañuy dagg ci xob yi takkal ko ko ci dënn bi. Bu amee ci moom 9 fan day commencé am ay ween mën a nàmpal xale. Léegi nag lenn ci garab googu lañ jël boole kook li ñu ko war a booleel defar ko mu yokk awra, mu nekk lu leer nañ.
Yokk, xam nga léeg-léeg yokk sonal nit ki. Est-ce que dina yokk ci dayoo boo xam ni du la jeune yow nit ki?
Non, buñ la ko joxee yow noo bëgg mu mel rek noonu lay mel.
Ci yow la des.
Ci yow la des.
Yaa ko teree neex.
Yaa ko teree neex. Boo utilisé ba gis ne lii nga yor fi mu ne nii tubaarkaala nga bàyyi.
Ah, jeeg gi de bëgg nañ mu gudd ba noppi dëgër de.
Ah waaw, da cee baax, da cee baax. Bu dëgg dëgër ñoo war a ànd. Ñu baal ma ci kàddu bi.
Ndeysaan, mu ngi noonu Cheikh Gueye, borom produit yi efficace yi, gis nga. Lépp rek bio naturel la. Loo xam ne amul dara loo xam ne luy lor la wala effet secondaire wala loo xam dafay maam dafay gaañ. Garab gi yóbbu na ko fu ne ci àddina bi. Dem na tey ba ñu xam ko ci expertise am. Ak ñi nga xamante ne ko jot nañu jëflante ak moom. Waaye Cheikh Gueye, ñu doxal ba tey. Tegal ma loolu ñu dem ci lee ba xam. Man tey dama leen ni gaañ yi dama leen indi lu leer. Waaw, ndax ñun xam nañu suñuy mbir, nekkuñu ci ay tappaleek def yëf. Bii dafa mel ni kii daa mel ni pour ñoom Penda ak ñoom kii la de. Ñoom ndee la.
Bii mooy taaru jigéen. Produit bii moom la ñuy wax taaru jigéen. Jigéen ñi nga xamante ne bii maanaam dañoo bëgg a am ay ween ak ay ans, ñoom ñoo ko utiliser. Nañ ma baal nag ci kàddu gu ween gi may tudd.
Ah, waaye da ngay jàngale rek tey
Waaw, damay jàngale rek, waaye bu ma sañoon du ma wax benn wax boo xam ne nit da koy dégg mu déranger ko. Ndax yar ak teggin bi da ciy suyee. Mais produit bi képp koo xam ne maanaam bëgg naa am ween ak ans, bu ko utiliser dana am na mu ko bëggee. Te résultat bi 9 jours lay commencé.
Jarul kon ñu daan monter ay hanche éponge nag bari na ci de.
Non, loolu wóorul sax. Xam nga monter hanche éponge moom risque yi ci ne dafa bari.
Waaw, nga ne boo doxee mu wadd day
Waaw, boo doxee mu wadd musiba am loolu, Yàlla wala yaasu bilaay. Yaa ngi dégg? Moo tax maanaam bii moom lañ naan taaru jigéen. Day yokku say ween, yokku say ans ba nga am ko ni nga ko bëgge. Man nag ñi ma dégg ñu fiy jaay produit ci réew mi bari na.
Waaw, bari na de, bari na.
Waaw, waaye produit bii moom gis bu ko gën a efficace yombut.
Moom base bi lan la?
Waaw, moom base bi karité la. Base bi karité mooy base bi. Ak yeneen ak yeneen yuñ ci liggéeyee yoo xamante ne bii yëpp daal ay garab yuy jariñ la, garab yuy saxe ci biir réew mi. Ndax wàllum garab dafa doon loo xamante ne bii lu sensible la. Te garab bu fekkee demoo ci àll bi jënde ko na nga ko war a jënde, kooku boo ko joxee nit mën naa bañ a efficace ci moom.
Foofu la ñëpp di daanu nag de.
Waaw, voilà. Léegi nag ñun suñ garab li nga xam ne maanaam gëstu nañ ko, génn dem ci soonu Mali bi gëstu ko ci xam-xam, suñ garab buñ koy jënd dañ ko jox àq. Parce que am na garab yoo xamante ne bii boo koy jënd saari Alxuraan nga koy jënde. Am garab yoo xamante ne bii boo koy jënd guddi guddi nga koy jënd. Am garab yoo xam ne ci yoor yoor nga koy jënd. Am garab yoo xamante ne bii day meññ noor ak nawet. Am garab yoo xam ne nawet kese lay meññ. Xam nga loolu ñu bari ràññeewuñ.
Ràññewuñ.
Léegi nag yow bu fekkee da ngaa dégg riirum jaay garab, nga dem ci jaakaru garab bi jënd garab composé, boo ko joxee nit na mu war a efficace du war a du efficace noonu. Moo tax nag ñun bu ñuy jox nit dañuy sàmmonteeg àq ji, def ci liñ ci war a def. Nga xamante ne bii boo ñëwee dañ naan la boo gisul résultat boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi.
9 fan nga wagar wagari.
9 fan nga commencé gis résultat. Boo gisul résultat boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Billaahi.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, li may wax lu ma xam la.
Macha allah, macha allah. Xam nga ne jël engagement ci maanaam ci li ngay def yombul. Ndax ñenn ñi dañ koy jaay ba noppi fay seeni téléphone. Wala ñu jaay ko ba noppi filtré client bi. Waaye essayé ko 9 jours boo ci gis sa bopp woo ma jox la sa xaalis.
Billaahi, boo gisul ma delloo la sa xaalis. Lu leer nañ. Waaw.
Mu ngi noonu ñu doxal. Baye Cheikh Gueye.
Ba tey ñu ngi ci gaañi. Waaye kii ba tey ñoom ndeela la de, kii feeling la moom.
Waaw, bii mooy feeling. Bii maanaam jigéen ñi nga xam ne dañoo perte poids bëgg am poids, jigéen ñi nga xamante ne bi dañoo jeex bëgg am yaram, ñoo ko tax a jóg.
Ngay jeex te xamul loo tax a jeex.
Waaw, te xamoo lu la tax a jeex di souffrir. Am na ñoo xam ne dem nañ ba seeni borom kër di leen takkal ñaareel, ab jeexaay moo tax.
Waaw, sew ruuj.
Waaw, parce que gars yi dañoo toll foo xam ne ci jamonoy dir yànge lañ toll.
Ah waaw, lu baax ñëpp ko bëgg nag, sëñ Cheikh.
Xam nga li Waaw, ci jamonoy dir yànge lañ toll, xaw a doon taay fii nii da ciy baax daal.
Man ñëpp ko bëgg nag.
Léegi garab gii nag boo ko utiliser da ngay am yaram comme ni nga ko bëgg. Te amul effet secondaire.
Xanaa da lay lekk loo moom? Xanaa day lekk.
Waaw, dalay may appétit. Yi ci nekk yëpp daal mënuñu koo wax. Parce que xam naa ne comme nee naa la affaire bi dañ koy wutal dañ koy wutal war.
Parce que nit ki léeg-léeg yaram li koy xañ ci moom lay ne sax te du ko xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Te garab yooyu koy dimbali mu ngi fi.
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Ñàkk xam ak ñàkk xam yooyu secret bi rek.
Mi ngi fi. Maanaam Yàlla suñ borom bi mu fi wàccee doomu aadama yi, dafay wàccee lu ànd ak ñoom. Te lim fi wàccee nag mooy gàncax yii, lu mu mënut amul.
Dëgg la.
Lu gàncax mënut amul. Lépp loo xam ne yaa ngi koy wut ci wér-gu-yaram, boo demee ci gàncax fekk ko ci. Moo xam nga xam ko, moo xam nga bañ koo xam, mais boo demee ci gàncax fekk ko.
Te li ma neex ci produit feeling bi mooy du la wàcculoo, du la jox ay nausée.
Yàlla
Du la maanaam xam nga yu mel nii gaa ñi ngi koy joxe, mais léegi nit na ma buur jëfandikoo naa garabu sëñ nangam, waaye sonn naa bés boobu que damaa yendoo waccu wala damaa yendoo miir wala daf ma jàmbaajee.
Non. Non.
Bari na ci, waaw.
Non, bii moom bu la neexee nga jël ko léegi dem doxi say soxla. Ku tollu diggante sax mën na koo naan, amul effet secondaire te wexut wexut, defu dara, dafa lewet, mi ngi mel nga tàng ci ndox mii naan.
Ak ça.
Noonu lañ ko liggéeyee. Maanaam wàllu wi da xam nga léegi sànq da ngaa wax lu am solo, parce que da nga ne am na ay léeg-léeg ab sëriñ woon la sëñ diw damaa jox nangam. Garabu kàttan bii ci baatu kër gi am na ku ma ko mos a jox. Mu ne ma man ba ma dalee naan garab ak léegi musuma naan garab gu mel nii, ndax ñi ma daan jaay garab ñëpp garab gi ñu may jaay du ma satisfaire comme ni ma ko bëgg. Mais bi ma ko joxee garab bi nga xam ne mooy baatu kër gi jooni jooni bi mu xëyee suba teel la ma woo téléphone ne ma tey ñetti ndékki lañ ma tegal.
Ah saa yi.
Ndax soxna su kontaan. Xam nga loolu du ay caaxaan. Te maanaam bari na ci ay moroom, ndax am na wuy privé jàmbur, am na loo xam ne bu ma ko waxee, même bu ma tuddul turam, nit ki bu ko déggee du ko neex.
Dina xam ni moom la.
Xam nga li ma wax. Mais am na chauffeur yoo xam ne maa leen tàqaleeg fanaan garage, ndax maanaam dañ daan néew kàttan ba nga xam ne ñoom préféré fanaan ci oto bi moo leen di gënal dem ci kër gi.
Waa xam nga.
Billaahi wallaahi, garab gii anamu sax. Billaahi wallaahi, garab gii di baatu kër gi amul ku munta yëkkati. Te soo ko utilisé boo gisut, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis, billaahi.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon. Man damay wax lu leer nañ, yebuma sénégalais yi bay toog fii di leen wax lu am ak lu amul. Te liggéey bi wutuma ci xaalis kese, parce que Yàlla teral na ma.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla. Loolu yow xam nga ne maa ngi sant Yàlla. Kon nag bu ñuy wax dañuy wax te Yàlla rek tax, parce que ku la wax xaq walaw kaana mu Waaw, ak dimbali jaami Yàlla yi.
Ak dimbali jaam Yàlla yi. Xam ne naxaate bi bari na.
Waaw.
False bi bari na.
Torop du
Man léeg-léeg damay am sax kersa, wallaay léeg-léeg sëñ ci kii nit woo ma man ne ma buur de gis naa diw ci yow, waaye lam ma joxoon nangam. Léeg-léeg nag ma dem ba ne waagaan nag léegi rek nañu xool nag. Soxlaatuñu ñëpp, ñiy def résultat lañ soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te nag gëm nañ yaa ngi def résultat, ndax produit bi yii nii maa ngi soog a gis façon bii.
Dëgg la, dëgg la.
Xam man mbiri nag kenn mënatuma ca ndax.
Waaw, parce que gars yëpp benn façon bi lañ yor rek, dañuy dégg riir bi di ñëw rek, mais xam nga ne façon bii ba yor gisagoo ko.
Façon boo yooyu gars yi yor benn melo bi la.
Benn melo bi la.
Benn melo bi.
Li loolu, est-ce que loolu xam-xam la?
Waaw, te ñoom ñëpp koy joxante ci seen biir, jarul leen gëstu ji wuti xam-xam.
Ah, est-ce que loolu xam-xam la?
Déru xam-xam.
Ñëpp yor benn façon bi, ndax loolu xam-xam la?
Du xam-xam.
Façon bii ba yor yaa ngi ko fi doog a gis.
Waaw, loolu business la.
Waaw, parce que ñun dañoo génn gëstu ba Yàlla jox ñu lim ñu jox. Dama lay wax loo xam ne bëgguma ko sax di ko wax ci émission, mais 2016 ba léegi Tabaski fekkuma Sénégal. Xam nga lu tax? Dafa am xeet yoo xam ne heure bi ñuy heure xam-xam yi leen seen maam bàyyil, heure bi ñu koy sañ a joxe, heure boobu dafa sës ci Tabaski.
Mooy ci Afrique bi.
Waaw, ci Afrique bi heure boobu dafa sës ci Tabaski. Léegi nag man waxtu woowu bu jotaa ak li ma xam-xam jaral, dama daan génn di gëstu yi. Moo tax 2016 ba léegi Tabaski ma suñ kër. Billaahi wallaahi, loolu ñi ma xam damay dégg xam nañ ko.
Man loolu xam-xam rek ko jar de.
Waaw, xam-xam rek ko jar. Parce que benn affaire mën nga koy wut sonn ci, mais saa bu la ko Yàlla joxee rek nga jariñu ci, jariñ ci ñeneen. Te li ma la wax léegi rek, nee naa la ku xamut xamut, waaye askan bi ma bokk man yebu ma leen. Te nii ngeen jàkkaarloog man, sama njaboot après noonu la ñuy jàkkaarloog man di ma seetaan.
Dëgg la.
Est-ce que kon war na maa wax yenn yi booy di ma dugal ci statut yi?
Déedéet.
Ñu naan xoolu sëñ Cheikh li mu fi waxoon, est-ce que loolu c'est normal?
Man de sànq bi ñu weetee man la sëñ bi.
Waaw.
Mbiru ñaan Yàlla da nga ma ne déet buur.
Waaw.
Ci lii may def laa jàng.
Waaw.
Moom laa xam.
Waaw kay.
Xaw ma xaatim.
Waaw.
Xaw ma listixaar. Seetuma.
Waaw.
Noobuma. Ubbiwuma.
Waaw.
Sampewu ma.
Loolu nag ku franc moo ko man.
Waaw, te pourtant bu ma neexoon def ni gars yi def.
Waaw.
Bu ma neexoon toog fii dugg ci détail yoo xam ne doo sax comprendre. Mais nag maanaam fa su ma yéenee lekk dërëmu doomu aadama boo xamante ne bii lew Te waaw.
Te la nga bëggoon amuloo ko.
Moo tax bu ma lay jox, dama lay jox loo xam ne boo utilisé, boo gisul ma delloo la sa résultat. Bu émission bi jeexee ma jox la téléphone yi, message yi ñu ma envoyé nga déglu ko. Ñëpp dañ may sant.
Macha Allah.
Ñëpp dañ may sant, ñëpp dañ may sant ci garab bii, ci baatu kër gi ak yeneen garab yëpp. Te la li ma wax dafa leer, ku utiliser boo gisul, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Lu leer nañ.
Mu ngi noonu sëñ Cheikh. Ñu doxal sëñ bi kii defe naa ni kii day moom sotam ulcère.
Waaw.
Estomac.
Ulcère.
Ak ulcère.
Waaw, bii mooy estomac ulcère.
Waaw, feebar bu soof.
Feebar bu soof, feebar boo xam ne fi muy ne ci nit baaraam jotiwu fa.
Waaw, ci mbaq la ne.
Ci waaw, ci lay ne. Léegi nag estomac bi lu mu metti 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 metti, donte maanaam dañ laa tere woon lu weex sax, wala estomac bi def ak yow 10 ans mala lu ko ëpp, boo ñëwee benn pommade bii nga utiliser sa estomac wér ba doo ko gisati ci sa àddina.
Moom da nga koy ma xam loo koy def.
Moom dañ koy booleeg meew, da ngay jël tuuti ci garab gi rek booleeg meew naan matin soir, sa estomac wér. Bii moom maanaam dafa efficace efficace boo xam ne moom 4 jours boo ko utiliser gis ne yow commencé ngaa naan garab.
Man de wax dëgg Yàlla, loolu ngay jàmbat, loolu nga wax léegi sonal na ma man.
Ah, bu ma dama la koy jox.
Billaahi wallaahi wa taala.
Billaahi dama la koy jox.
Reesal am naa problème am. Guddi gi ma lekk damay jeex.
Illaahi illa dama la koy jox.
Sama xol bi takk di fuur. Te damay wax bu leer rawaagaan. Suñ ma ko joxee, mu def résultat, barki Serigne Mbacke Madina. Ay wax day leer.
Dëgg la.
Damay toogaat fii ne ah sëñ Cheikh Gueye kat lam ma joxoon pour estomac man buur moo ma faj.
Billaahi di nga am Dëgg la, parce que doomu aadama booy wax, waxal te Yàlla rek tax.
Man mënumaa làqatu, mënumaa réer.
Sa aqullaahi taala.
Man mooy sama jàngoro man.
Waaw, parce que doomu aadama booy wax, waxalal Yàlla.
Du ma nelaw ba bët set, Yàlla seede na ko.
Boobu dama la koy jox. Kii moom boo ko utilisé bu soobee Yàlla tàqali kook estomac. Léegi beneen bi ci topp nag mooy am na yoo xam ne suñu mbokki jigéen ñi dañuy bëgg ma di ko wax ci émission, mais du ma ko wax ci émission. Parce que comme ci yar ak teggin lan ñu yar, am na yooyu du ma ko wax ci émission. Mais ci wàllu néegu sëy ci diggante góor ak jigéen, li ma ciy def du ma ko wax ci émission.
Lu koy neexal di ko cuqal.
Samay teggin mayu ma Lu koy neexal di ko àggale fu te yow yaa ko tudd. Beneen bi ci topp mooy jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis reegal Day metti.
day metti. Règle douloureux.
Voilà, ñooñu am nañ seen garab. Buñ la ko joxee boo ko utiliser sa régal normal. Bu fekkee da ngaa doon koo xam ne daawoo gis régal, buñ la ko joxee boo ko utiliser di nga gis régal normal.
Luy neexal sëy loo xam ne du doon noob, du doon ay xaatim ak yooyu.
Non, du doon ay xaatim ak yooyu. Ñun li ñuy liggéey ci garab lañ koy liggéey.
Du lu waa ji lekk ak di ko naan ak
Non, doo ko lekk, doo ko def nen. Li ñuy liggéey ci garab lañ koy liggéey. Nga utiliser ko, loo bëgg ci biir néegu sëy bi am.
Waaye foo ko ndaw si utiliser.
Lu mu bëgg da koy am ci biir néegu sëy bi. Mais am na loo xam ne bu ma ko waxoon fi mu ne dañ may sonal ak appel. Te samay teggin mayu ma wax dëgg Yàlla ma di ko tudd.
Kon jigéen ñi.
Waaw.
Sëñ bi wax na wax de. Wax ju yegg nag dafa ko moom. Sëñ bi nee na liy neexal sëy du xaatim, du ak façon ndigg, du looy suul, du looy suulaaye waa ji.
Te dëgg-dëgg.
Waaye loolu yeneen i mbir la nag, ay tegginam nag mayu ko.
Waaw, te dëgg-dëgg.
Na leer.
Waaw, beneen bi it mooy hémorroïde. Am nañ garabu hémorroïde boo xam ne garabu hémorroïde bu efficace la.
Buy génn beeg buy nàcc beeg.
buy buy Génn beeg buy dugg beeg. Am na yoo xam ne seen hémorroïde dem na ba bu ñuy dem toilette sax dafay am lu muy génne, ñu baal ma ci kàddu gi.
Dañuy nàcc baa mu def benn lumb. Benn lumb seen suuf.
Waaw. Voilà, yow comprendre. Léegi nag ki nga xam ne dafa am hémorroïde ak nu hémorroïde bi metti metti, ci 24 jours lañ koy faj.
24 jours.
24 jours ci leen koy traité mu tàqali koog hémorroïde bi ci àdduna.
Ak nu mu mën a mel.
Ak nu mu mën a mel, moo xam bu génn bi, moo xam bu dugg bi, moo xam bii bëgg a génn. Ki nga xam ne dafa am ndoxu siti tamit noonu. Ndoxu siti mooy nga xam ne day xar ay tànk, nga xam ne ñenn ñi dañuy dem ba sax du am wey normal.
Seen wey yi dagg ak bët yi xonq ñi di ko Karaw gi dagg, waaw.
Waaw bët yi xonq, ñenn ñi di leel. Ñenn ñi di leel, am na ñoom ne seen leel day dem ba ci ndong gi. Dara warulu ko lu dul ndoxu siti, parce que am na du Yàlla ñëpp la bindee leel.
Dëgg la.
Ñenn ñi seen bopp yi di karaas. Boo ko amee lu mu metti metti, boo ñëwee moom it traitement bi 24 jours la, nga wér, doxaat say soxla ne ci jàmm. Te li ma wax dafa leer, boo utilisé boo gisut, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis, billaahi.
Mu ngi noonu, boo utiliser boo gisul, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Lim fi wax, wax ju leer la. Ku dégg xam-xam bi mu waxee, xam ni waxee na xam-xam bu wér. Maanaam li tubaab naan la maîtrise du sujet. Sëriñ bi, du ñu jeexal rek te laaluñ ci actualité.
Waaw, dafa am lu ma bëggoon a leeral tuuti ci garab bi ñuy wax baatu kër gi. Parce que bi may ñëw dafa am kilifa goo xam ne dafa mosoon a waxtaan ak moom bi may dugg ci wàllum faj mi. Ne ko maanaam man de damaa bëgg di jaay ay produits yoo xam ne day yokku kàttanu góor ak yooyu. Li may wax nii lu leer la, ma nit ñi dégloo xel. Mu ne ma ñàkk kàttan ci góor dana ko xañ ba xañ ko wërsëgam.
Mu ne ma am na góor ñoo xam ne dañuy yor seen soxna ci biir kër gi, seen soxna di leen muñal, di def luñ man. Bu guddee ñu taaj leen reer, cuuraayal leen néeg bi ba nga xam ne boo tolloo ci buntu kër bi sax xet gi song la. Bu guddee maanaam bànneex bi mu bëgg ci lal bi, 20 minutes yu mat sax doo ko ci am ak moom. Mu ne ma am na ñoo xam ne nag àq jooju moo leen topp ba seeni liggéey di yàqu, parce que àq jigéen dafa tiis.
Dëgg la.
Daan ne ma jigéen loo ko mën a jox ci àdduna, li muy am ci lalam moo ko gënal.
Moo ko gënal.
Boo ko doon jox milliard par jour te mënoo koo satisfaire ci lalam, moo ko seroyam. Loolu la ma wax.
Ah, bi ñu jógee seen kër bàyyi kat lépp lañ fa ba.
Lépp lañ fa ba.
Waaw.
Léegi nag yaa ngi gis kon am na ñoo xam ne xale yu góor yoo xam ne ñi ngi dem fu ne di ñaanlu ci sëriñ si, mënuñoo gis dara. Ñenn ñi di ñàkk seen liggéey, ñenn ñu leen dàq ci entreprise yi. Li ko waral mooy lu ndaw moo leen téye. Bis bu dee bégal seen soxna ci biir néeg bi rek, seen affaire baax.
Waaw, góor ab néeg day neex.
Am néeg day neex.
Day neex.
Te jigéen ku ko munta satisfaire ci biir néegam, kooku doo am kàddu ci moom, cër bi mu la war a jox du la ko jox. Te am na ñoo xam ne ñi ngi yóbbee feebar seen soxna yi. Ndax am na ñoom dañuy joteeg seen soxna ba jot seen bopp te seen soxna du jot boppam.
Seen bopp bari na.
Bu ko defee nag li war a génn ci moom te génnul, day am ay feebar yu muy def ci biir.
Dëgg la.
Looloo tax nag maanaam góor am kàttan baax ci moom, da koy dimbale ci côté yu bari. Loolu rek laa doon leeral.
Jërëjëf, mu ngi noonu sëñ Cheikh Gueye, waxtaan wi am na solo, am na maanaa, leer na. Sëñ bi, ñuy jàll rek suñu mbokkum jigéen bu ñuy wax Ajaratu Daba Boy. Daba Boy, defe naa bi nga yëgee nouvelle bi, vraiment bett na la lool.
Dëgg la, dëgg la.
C'est-à-dire tey mu nga noonu ñu nga ko jëmale yóbbu Touba, nekkoon taalibe Sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Bëggoon lool nag Cheikh Mamadou Fadel. Tey boo ñu doon wax ci Daba Boy.
Waaw, Daba Boy moom, man bu ma dee wax ci moom sax sama xol day tooy. Ndax wax dëgg Yàlla man dafa nekkoon jigéen ju ma fonk. Ndax nit danañ ko jàpp ci wax, danañ ko jàpp ci jëf. Léegi nag man ni ma gis muy waxe ak muy jëfe, lépp dafa teg woon ci dëgg. Kon daal man dama koy ñaanal, di sàkkuwaat ci Sénégalais yi ñu gën koo ñaanal. Xam ne donte bu doon benn fan la rek bégal ne ko Sénégalais yi. Ndax gis nga ne ko xale yi def ci TikTok bi.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ku ne di am mbégte ci moom.
Wallaay, te musta mer, musta wax.
Musa mer, musa wax dara. Ba Yàlla ñëw ak ab dogalam. Moom daal nañ ko gën a ñaanal bu baax, te ñun ñi fi Yàlla bàyyee ni ñu góorgóorlu sax ci njub, sax ci jaamu Yàlla, lu ñu am mu doy ñu. Maa ngi koy ñaanal di ko sàkku Sénégalais yépp.